De vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jëlawaat ak yéen ci suñu ay programme. Tey nag di vendredi, suñu jano bi nga xamante ni jeudi bu jot dañ leen koy présenté, di ci ànd ak Abou Diallo. Démb nag ñu amoon tuuti empêchement, tax ba ñu indi leen ko ni ki tey jii ci aljuma ji, fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi fës ci xibaar yi. Dina ci bokk ndaje bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb mi ko doon amal avec les élus locaux. Li ñu fa yëkkati également dinañ ko waxtaanee ci biléb jotaay. Dinañ ko toftal tamit ba tey li nga xamante ni moo di situation ba am ci Assemblée nationale, sortie également bu député de l'opposition parlementaire amal ak kàddu yu njëkkati jëmale ko ci njiital Assemblée nationale di Ousmane Sonko. Lu ñu mel yëpp tey dina bokk ci ponk yi ne la waxtaanee. Dinañ ko toftal tamit wàllu tàggat yaram, waxtaanee échec u Lions yi ca Coupe du monde bi ak li nga xamante ni loolu lañ ci dégg ci rumeur am ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisu sunu ganu tey. Waaye tamit duñu fàtti sortie bi Madiambal Diagne def niki démb, l'affaire Ndiaga Seck également tey dinañ ko waxtaanee ci ponk yi. Abou Diallo, am naa mbégte lool jënawaat ak yow. Maa ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoo, di la naan juma mubarak.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Xam nga defaruma ba nice nag, bàyyi ma ma tëj sama defaruwaat, def sa jàmputu Baay Faal bu am solo.
Waaw, damay waaj màggal gi.
Maa ni ngay waajee màggal gi neex na ma.
Man xam nga awma ku lu Sëriñ Tuubaa.
Loolu feeñ na.
Waaw, man ku ma nax ci Sëriñ Tuubaa sa bëgg naa, ndax damaa jeex ci Fallou Bousso te jàpp naa ni moo ma dimbali.
Xam nga li ma lay wax rek.
Di nuyu tamit tey feddali sama cofeel gi soxna Baali Muntaxa, ñaan ko lool Mbàkke Bàlla mu yàgg fi di ànd ak weer, jàmbaaru Tamaria gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Am mbégte ci li nga wax. Sa digganteeg sëñ Touba nag moom dama ci am seede, ndax li nga ñaan sëñ Touba ci barkeem, daf la ko defal.
Rek.
Sa lëx ci Bàmba ji.
Waaw.
Ku ci newul sa ndaya ngi ci. Dama dégg gaay yi di wax loolu.
Temaa du kat gi.
Yow nag danga ci sëlëx ba am ci Bàmba ji.
Waaw, fas yéene cee taawloo ab kii. Soxna Maam Jaara.
Moom kay déggu lu ma la wax. Buso Baali dana fa daagu.
Waaw, te xoolal buso bi dama ciy toftal baali bi. Baali bi.
Waaw, Buso dina ci daal Waaw, Baali, waaw, parce que dégg naa ñuy wax mbaaxam nag.
feddali sama cofeel ci soxna Baali Muntaxa. Maa la ko wax.
Soxna Baali dégg naa ñuy wax baaxam. Mas na ma recevoir, teral ñu. Waaw, nit ku baax. Ku yàlla baaxal. Gis naa daal muy recevoir, teral. Gis naa aussi lu xew Tiwaawoon mu ñëw.
Dëgg la.
Gàmmu Sidi Ahmed bi muy def day ñëw. Kër yaa Ayda Si bu xalif général, soxna Baali day ñëw.
Dëgg la, wallaay Mbàkke Balaay.
Donc jëf jooju muy def rek, liggéey diggante Touba ak Tiwaawoon boobu mu taxaw rek, dëkk ñaari maamam yooyu, di jokkale taraanga yi. Muy dem muy ñëw rek, tax na ma bëgg ko te sopp ko.
Koo koy jàmbaari Tamaria. Tamaria mu ngay gis noonu muy toog ci wetam.
Ah.
Jàppale ko loolu te yàqalu ko.
Waaw, loolu ñu ngi koy nuyu. Soxna Baali ñu ngi koy nuyu di ko wax sa diggante ak Tiwaawoon moo tax ñu fonk la, sopp la.
Wallaay.
Te yàlla na sax.
Amin, amin waay.
Nuyu sëñ Bamba ma ca Paris.
Nuyu nga ko jara nuyu, waaye tàngaay gi nga koy faat nag.
Non, man kay Non, déggoo li ma la sérieux Penda, sois sérieuse waay Penda.
Léegi mu seey. Xam doo ñëw, ma ne ko ñëw.
Penda.
Tàngaay gi.
Bamba, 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 yàlla na nga fa am jàmm.
Amin, amin.
Yàlla na nga fa am jàmm waaye. Man dama koy ñaan rek mu ñëw fii Sénégal, investir fi, bokk fi. Bu nammee Paris rek dellu, wala buy defee partenaire.
Wallaay.
Loolu laa koy ñaanal. Waaw, di la yóbbante nuyoo ñëpp nag, waa Tivaouane bañ nekkoon ñëpp a ngi lay nuyu, ñëpp a ngi lay ziar.
Aïssatou Diop Fall bi demoon ba ci dem Paris daa daw ñëwaat 3 fan la def.
Waaw, Aïssatou koy yàggu fa moom, dama dem, dama ko dégg Paris rek, yow gisaat ko muy def émission.
3 jours la fa def.
3 jours la def ñëw. C'est que Aïssatou nag mënul toog Paris.
Ni ma tàngaay bi.
Aïssatou mënul toog Paris parce que Sénégal ñoo soxla Aïssatou.
Aïssatou di ko tàngaay bi def ñaaw na.
Non, Sénégal ñoo soxla.
3 fan dala def Paris daw ñibbisi. Musuma gis lii te waroon faa def une semaine.
Mais dafa ñëw.
Bi ma woowee ni ma ñibbisi naa dama.
Mais yow Aïssatou, air yu bees yi, miin yu bees, Aïssatou sa facette bu ko neex lay génn.
Wax gisoo ba pare temps yi dafa belli no ba belli.
Am na benn émission bu Aïssatou sol Baye Fall comme yére bi nga sol ni, takk verre yi, teg kii.
Et puis verre yi temps yi collection la jëlaat.
Non, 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 c'est que am nga Aïssatou yaak Aïssatou. Anti stress yi ni ngeen nekkee ci réew mi. Am gis naa sax gars yi léegi ku tëb ne da leen di jéem a copier.
Ah.
Gis naa sax ay am na ay ñeneen ñu créé ay ngonal ngonal, ma ne ah, ngonal réew mi de moo suuxal seen régime bi.
Jéeg bee ko moom.
Jéeg bee ko moom.
Maa la ko wax.
Ku ko xëccoo ngonal réew mi.
Non, yomb, parce que ngoon ak réew république lëmm ñooy taxaw di ko déglu.
Te gis nga ko démb, dafa sàjj ay verre de marque am, takk ay oram ba fees toog.
Non, man déggoo li ma la wax nii la parce que
Bu jógee daal di ciy laal benn bague en diamant am toog ba pare, bu jógee naan: "Je suis une pauvre femme sans défense."
Non, déggoo
Kii dafa neex.
Xam nga loolu la gaa yi xam, moo tax ñu ne nañ ko songu, parce que buñ ko songul du baax.
Kii dafa neex.
Mais ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu Penda, nuyu ñëpp, nuyu waa Jàmmalaay, nuyu PDG, nuyu ñëpp. Ñu ngi nuyu waa New York yi nga xam ne jamono ji may wax ak yow, sëñ Fata Sarr a ngi fa ak sëñ Moustapha Al Amin. Ñu fas yéene fa def seen xadara. Nuyu ñëpp. Di nuyu waa Jàmmalaay gi, sëñ Mamadou Lamine Laay. Jaare ko suñu buntu Baye Njiin Thiaw. Di suñu bokk ak moom suñu yaay Xujja Fall. Suñu nekkoon suñu bàjjenu gox. Nuyu nag bu baax waa kër sëñ Alioune Sall yi def 72 heures jàmmalaay fii. 72 heures yi tey lay tàmbali ba gannaaw suba.
Macha Allah.
Sëñ Alioune Sall, soxna Safiyatu Si bu Sidi Ahmed bi nga xam ni moom la maamam joxe woon ci guerre ba. Biñ ko laajee ay nit pour ñu dem guerre mondiale, dafa ne sama doom laay yóbbu, yóbbu taaw muy Sidi Ahmed, moo jur sëñ, mooy maamu sëñ Alioune Sall.
Macha Allah.
Mu def don de soi pour la patrie. Mais njabootam sëñ Amadine Sall ak Khalifa Sall def don de soi pour la xadara. Ñoom it ñu taxaw la seen baay taxawoon, ñuy invité ñëpp nag ci xadara boobu. Donc comme jàmmalaay la fii, dëkkandoo lañu. Ñu leen di jaajëfal. Di la nuyu nag, fas yéene traité ak yow.
Di fay bu baax Abou.
Di nuyu Karim bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ci ndam li mu woote.
Abdou Karim Gueye.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax, di ko félicité. Parce que li am keroog yëpp, déclic bi moom la. Ndax li mu def keroog, flash mo dem assemblée, taxaw ne leen référendum, ndam li Abdou Karim la. Ndam boobu mu woote nag, nouveau départ.
Pour réparer le mal.
Pour arrêter le mal.
Pour arrêter le mal, waaw.
Nouveau départ boobu, ndam maa ngi ko ciy ñaanal nañu Yàlla na am ndam ak jàmm.
Amiin Abou.
Parce que ndamam loolu mooy indi jàmm. Parce que le mal, ku ko xeex rek, jàmm am.
Dëgg la.
Te le mal mu ngi commencé ci tripatouillage des institutions. Mu ngi commencé ci tripatouillage constitution, parce que constitution mooy sart ndeyu réew. Te li ci Karim woote nag, ñëpp wuy si nañ ko. Ma gis ci taxawaay bu am solo, Babacar Ba Forum Justiciable. Taxaw na taxawaayu société civile.
Waaye Affiche Babacar Bay rey na.
Mais li ma métti mooy affiche Babacar yi ba pare ma bëgg nga soppi affiche am yi yóbbu ko ci sport.
Man soppi ma ko de.
Li tamit du dëgg.
Man dañ ma ko yónnee, ma partagé.
Babacar, li ngay liggéey bu yeboo nga yóbbu Penda. Yóbbul Penda ci transformation des données. Parce que c'est le constitution nga bind, moom mu ñëw transformé ko.
Xoola, am na benn bu ma ci yónnee tuuti. Tuuti fu mu ne nii, xoolal, tegal ma boobu noonu. Xale yi, affiche Babacar bi, xale yéen ciy def yu doy waar.
C'est parce que Baba
Xaaral mu am boo xamante ni tuuti bu ko tegee léegi nga ree ba xam.
Non, xam nga Babacar daf ci jouer rôle bu am solo. Moo tax actuellement ni Babacar Ba, Abdou Karim Gueye ak Elimane Kane ak ñoom ñett ak Alioune Sané bu Y'en a marre, ñoom ñooy force vive citoyenne yi. Jot nañu boole seen doole pour protéger république bi ak citoyens yi. Wax ci citoyenneté. Parce que lii mooy protéger dëkk. Dëkk at bu ne, reñ bu ne day am lu xew. M23 amoon na Alioune Tine. Amoon na F24. Mais M29 a ngi nii. Abdou Mbow, wàllum politique bi jël na ndam li. Mais société civile bi ak force vive yi, force vive de la nation yi, Abdou Karim Gueye, Alioune Sané, Elimane Kane ak Babacar Ba Forum Justiciable, seen mission taxaw na.
Babacar de moom la gars yi dàkkantele fan yi loolu, waaye xale yi war nañ def li Babacar. Maa fe ma dàqal subu kànja.
Mais bon, moo lay wan ni kon li mu def nii, xam nga li mu def nii jàll na, parce que at bu ne.
Lii fu mu ne ni xale yi ñu ci def bu nekk.
Xam nga Babacar
Te jàppandi fu mu ne lépp lu xew ci dëkk bi rek, gars yi dinañ modifier li ñëw kii.
dafa am Gis nga, moo lay wan ni nag régime bi bu yeboo ñu prévoir seen bopp.
Maa fee ma dàqal.
Parce que Babacar Ndiaye, beneen Babacar Ndiaye mooy affiche bu njëkk bi ñu daan génnee ca jamonoy 23 M 2021. Babacar Ndiaye moo jëloon benn affiche yëkkati ko. Affiche boobu la ñëpp après doon copier. Moo soloon mbaxane bàyyi kii bi ñaseen bi noonu. Gis nga ren aussi tamit. Te loolu moo jëlee fi ba daaneel régime bi. Ren beneen Babacar Ba bu Forum Justiciable moo defaat affiche bi. Sénégalais yëpp copier waat ko. Transformé ko, yow nga jiite leen. Donc nañ def attention te xam ni ak à chaque fois bu réew di jóg, bu fekkee réew day jóg, résistance di jóg, am Babacar moo koy yëkkati.
Lii yàq na sama àdduna. Maa fe ma dàqal subu
Mais li parce que loolu ba lii nag kenn waru cee xas Babacar, maa fee ma dàqal subu kànja mooy maanaam constitution bi sàmm ko moo gën a
Te Babacar à la base li mu ci defar mooy foutez la paix à notre constitution.
Mais li mu wax mooy dëgg, parce que constitution rek lañ am.
Ñëpp a doon jooy société civile. Payi bu ñu waxtaanee tuuti calme, négocier, mais Babacar daf cee boole terrain. Te boole ci nag équilibrisme. Parce que gis nga la mu wax ci la ñu laaj Ousmane Diomaye, Pastef ne déclaration patrimoine. Babacar dafa bindaat lettre, exiger waat ko. Pour wax leen ni nekkalu fi kenn, république bi la fi nekkal. Ak défense des droits humains. Parce que gis nañu ni ku am problème day ñëw ba sa kaso seet si la.
Dëgg la.
Te buñ jàppee Karim wala ku munti doon, mooy njëkk a ñëw ci prison yi wala mu ñëw ci prison centrale.
Dëgg la.
Donc jëf ji mu jëf keroog. Te gis nga keroog Sénégal ñëpp a jóg si woote woowu wuy si ko. Ma leen di wax nag, aar suñu constitution, défendre suñu république. Abdou Karim Ndam, waa Y'en a marre, mooy ñoom ñëpp nañu boole seen doole.
Donte ni keroog nag il y avait eu des arrestations, am ñu ci tegoon loxo.
Mais xam nga comme arrêté Ousmane Ngom bi moo fa nekk. Parce que xam nga loolu moo dafa war a bokkaale ci combat bi. Xam nga kan mënul reproche, parce que arrêté Ousmane Ngom moo fi nekk. Te homme politique bu ñëw ne arrêté Ousmane Ngom baaxul, dañ koy dindi. Ñii jóge fii tey, ñii toog nii tey, bokkoon nañ ci ñi ñu yaakaaroon ni bu ñëwee arrêté Ousmane Ngom day dañ. Léegi arrêté Ousmane Ngom boobu mooy question liberté yi. Gis nga pend constitution wax nañ lépp ba mu des question liberté. Pourtant ñu ngi doon génn di xeex, mais avant projet Diomaye ak projet Ousmane Sonko, proposition, kenn waxu ci liberté citoyen yi. Kenn waxu ci ci wàllu droits humains, kenn waxu ci ci wàllu prisonniers yi, kenn waxu ci ci liberté bii nga xam ne sénégalais yi ñoo ko. Nit ku mu neex nga dem manifester fu la neex. Parce que après nañ la encadrer rek. Ku mu neex nga dem manifester fu la neex, waratul am benn périmètre bu ñuy tere ay nit.
Mais nag ce jour-là.